Jërë ngeen jëf. Bu njàpp yàggee nga war feeñ la wolof wax. Léegi am nañu lu leer péng ci ne apprenti chauffeur bii di Ibrahima Samb faatu woon ca diwaanu Mbàkke, la ko faat yëf yi lu ñu ko def la. Observateur xëy dikk ak ñun ci certificat genre de mort bi nga xam ne jox nañu ko ay mbokkam. Pape ne ko dayet mu génn ci Observateur, téléspectateur yi gis certificat genre de mort bi. Mi ngoog, lii la ñu ci bind, waaye nag Pape liir ko dana jafe trop ndax mbind mee sew. Yóbbul ñu faram-fàcceel téléspectateurs yi nekk ci biir. Ci gàttal daal, lañ ca firndeel moo di xale boobee ñu ne ca commissariat bu Mbàkke la faatoo. Ba ñuy yegg daanaka ëndaalewul bakkan, bari nay gaañu gaañu, loosu damm ak yax yu damm ak yooyu yëpp am na ci. Xale boobee, journal bi nañu démb ba ñu koy rob ak njabootam, rob nañu ko ci aw tiis, waaye ci armeer yi ay wéqanteeg ay saaganteeg ay kurpañante lépp amoon na fa. Bu weesoo tiis wi nga xam ne gàll na ci kaw njaboot gi, ñoom njaboot googee, yéenekaay bi Observateur tax nañu porter plainte nguurug Sénégal la ñu nar ngir ñu daal di leeral yëf yi ba xam seen doom jooje kan moo ko faat. Ñi ñu njoxt na ñoo ko faat di policiers yi, takk der yi. Sud Quotidien xëy ci ñoom. Nan la leen tudde? Mu di ñi nga xam ne ñoo ñu war a protéger ba noppi, te bu ñu faatoo ñoom ñoo ñuy faat. Sud Quotidien xëy ci dellu soit ak kenn kook mu di ca Ndella Ndiaye, saa yu nekk dañ ko ciy tudd. Sud Quotidien dem ca ba jeex, defub taxaw seetlu ci takk der li ñu naan bavure policière te ñu dëkke ko di sonal askanu Sénégal. Sénégal li ñuy waxtaane di wàllu politique, nañ ca dem wàllu politique ak ñi nga xamante ne ji ñoo jóge ci parti réew mi di dem ci parti njiitu réew mi, maanaam ci gàttal ñi jóge ci Idrissa Seck di dem ci Macky Sall. La Sénégal nañ am na keneen ku defati loolee. Kan la? Youssou Diagne. Youssou Diagne mi nga xamante ne ji moo nekkoon ci parti réew mi, parti Idrissa Seck bi, journal bi dañu dem na fekk ki nga xamante ne ji moom moo di Macky Sall. Ba tey laas dañu leeralal nañu lu aju ci maanaam jafe-jafe ñàkk déggoo yi nga xamante ne ji am na kon ci biir parti réew mi ak frustration yi. Lii moo tax kii di Youssou Diagne jóge fa dem fekki Macky Sall. Populaire nañu Youssou Diagne wan na ndodd kii di Idrissa Seck dem ca Macky Sall. La jër cuura jur coow la. Populaire nañu benn audience boo xamante ne ji Macky Sall dalaloon na ko Youssou Diagne, 21 fan la woon ci weeru sàttumbar. Loolee ba léegi moom moo indi coow. Walfadjri nañ la tax coow la amoon ca mooy Idrissa Seck nangul woon ci Youssou Diagne mu dem ca boobile audience. Walfadjri gis leneen ci mbir mi, mu di gars yi Idrissa Seck yi dem ci fekki Macky Sall. Moo di lan? Parti Macky Sall bi taxaw nañu ci tas parti Idrissa Seck bi, te it ñoo ngi cee dem ba jeex. Libération nañu la tax Youssou Diagne jóge ci Idi dem ca Macky moo di wax waxet boo xamante ne ji Idrissa Seck def na ko. Loolee la Youssou Diagne mënut a dékko. Meneen Youssou waaye gi la yoon Ndour, ñu fekk ay waxam ci Le Quotidien. Racine Sy moo fa wax, nee na Youssou Ndour doon waykat moom noonu la gën a gisee que Youssou Ndour doon ministre. Ministère yi mu jot occupé di ministère du tourisme, Racine Sy ne ñu ci Walfadjri ministère du tourisme googe am na mbir mu ci am. Mbir ma lan la? Mu ñuy xamal ne lu aju ci lii di fonds de promotion touristique am na njuuj njaaju ci am, am na ñàkk leerange goo xamante ne ji am na ca. Li am ci journal bii di Libération moo di Viviane Wade, soxna Abdoulaye Wade, yaayi Karim Wade. Yéenekaay bi nañu ay kàddoom yu mu yëkkati di xam le ne doom ja Karim Wade, la tax ñu jàpp ko mooy yéene ju mu am ci Sénégal, dañuy bañ mu matal ko. Ambition ci Sénégal moo tax ñu jàpp Karim Wade. Observateur nañu démb ba muy dalal mouvement gi jóg ngir ñu bàyyi Karim Wade, mu di mouvement libéré Karim Wade, ca la yëkkatee kan yooyu le kàddu. Moustapha Diakhaté yëkkati nay kàddu ci Le Quotidien gannaaw mbir mi fi amoon ba muy dàquli député, gannaaw ni fi songe woon Cheikh Diop Jonn. Loolee lépp bi ko yéene kay bii di Le Quotidien laaje lu mu cay wax, Moustapha Diakhaté la mu ca tontu mooy lii: maa ngi jéggalu askanu Sénégal gi yépp. Sénégal gi yépp nañoo fekk ci stade yéenekaay ñu fekk fa Sadio Mané mi xëy weddi Alain Giresse. Alain Giresse bu yàggul am na ci yéenekaay yu mu xamle woon ne Sadio Mané dafa ñëw ne ko damaa sonn. Sadio Mané nee na ba ñuy football ak Côte d'Ivoire, du man Sadio Mané ma sàkku ñu teg ma ci banc bi, loolee ku ko wax da nga ma tooñ. Sunu lambu xëy dikkee ci leneen, mu di mbër yi nga xamante ne ji saison bii di ñëw daanaka ñoo bokk benn combat bu ñuy xeex. Mbër yooyee yan ak leen la? Journal bi indi ko ci xët u njëkk yi, Pape indil ko téléspectateurs yi. Bokk na yéenekaay bi nañu ci ki nga xam ne moo di Modou Lo, bokk na ci Tyson, bokk na ci Gris Bordeaux. Modou Lo faw dafay wut ndam ci saison déwén bi ngir ñi nga xam ne ñooy fan sam mën a yàgg ci ñoom. Keneen ki ci des di Modou Ndaw Tyson, journal bi nañu am na defet, mooy na ko leer ne faatu na ci wàllu tàggat yaram. Keneen ki di Gris Bordeaux, li ñu koy yàq mu ne ndam rek moom moo ko ci mën a génne. Ñu génn ci loolee dugg ci tiis wi dal ci kaw lamb ji ba léegi ak Sud Quotidien mi ñu koy xamal ne Falaye Baldé génn na àdduna. Yéenekaay bi jàppe ko icône bu dem. Enquête dina kay nañu li mu fi def kenn dootu ko fi def, te moom ma ko fa def, def na ko dem yóbbaale ko. Direct Info nañu Falaye Baldé ñàkk na combat bu mujj. Populaire nañu ki nga xamante ne ji moo di Falaye Baldé, ñu doon ko woowee terreur des arènes, terrassé nañu ko à jamais. Yàlla suñu borom moo def loolee. De génn àdduna ak Falaye Baldé, sunu lamb wax ca lu baax waaye def ca lu ñaaw. Pap indilal ñu téléspectateurs yi photo bi mi ngoog, Falaye Baldé ci jàkk ñu tiim ko di ko jullee, mu di photo boobu rafetul ci gis-gis. Sama gars yi bi ànduma ci de. Pap dellool photo boobu ba suba ak jàmm.